الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngi war a tàmbalee ci aaya 226 ci suratul Baqara. Lilladina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in faa'u fa inna Allaha gafurun rahim. Aaya biñ taxawee woon keroog, laa yu'aaxidukum allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yu'aaxidukum bima kasabat qulubukum wallahu gafurun rahim. Yàlla di wax ne ngëñ loo xam ne laxu la ak neen la, duma leen ko jàppee, Yàlla du leen ko topp. Moo tax laxul yamin kenn du ko kafaaral, jéggal nañ ko jullit bi, doonte war na koy wattandiku nag. Jullit daal war nay wattandiku ci gëñ loo xam ne jarul di gëñ. Yàlla lim ñu jàppee ci ngëñ mooy ngëñ li ñu fas ci xol, ngëñ li ñu fas, nam ko waxee ca suratul Maayida, muy ngëñ googu nga xam ne moom saa boo ca teñoo la nga gëñoon bu teppe ko, loo gëñoon danga ko def defoo ko, wala loo gëñoon doo ko def def ko, danga ko war a kafaara. Naka ngay kafaara ngëñ? Leel fukki miskin, fukki miskin nga jox leen ñu lekk ba suur, wala nga woddu leen ku ne lu sutural awraam, wala nga goreel ab jaam. Boo lottee ci ñaar yooyu yépp nag nga woor 3 fan. Moom la Yàlla wax ca suratul Maayida, walakin yuwaaxidukum bima aqadtumul aymaana fa kafaratuhu it'aamu 10 masakin min awsati ma tut'imuuna ahlikum. Leel leen ca la gën a diggu doomu ca la ngeen di leel seen waa kër. Aw kiswatuhum, wala wodd fukki miskin, aw taxriiru raqaba, wala goreel ab jaam. Ku ko amul mu woor 3 fan. Noonu la ñuy kafaara ngëñ. Aaya bi ñu jàng tey mooy lilladina, ñeel na ñi nga xam ne yu'luuna danañu gëñoo min nisaa'ihim ci seeni soxna, tarabbusu arbaati ashhur, muñandiku 4 weer. Bu 4 weer yi matee, fa in faa'u, buñ delloo, fa inna Allaha, naka Yàlla, xafurun ab jéggale waa kon la, rahim aji yërëm la. Axkaamul ila, muy àttey gëñoo, moom la Yàlla leeral ci aaya bi. Al ilaawu gëñ mooy waa ji gëñ ne dootul sëy ak soxnaam. Waa ji gëñ na ne soxna si dootuma sëy ak yow li feek at, wala li feek nangami at, wala abadan, wala sax mu boyal ko noonu rek wutlut ko àpp, wala li feek 5 weer, 6 weer. Loolu ay masala yu bare ngi ci. Bokk na ci ñu njëkk xam àtteb ila. Àtte bi mooy daa xaraam, daganul ci jullit, amul benn ngànt di gëñal soxnaam ne ko duma sëy ak yow feek àpp sàngam lu ëpp 4 weer. Loolu dafa xaraam, ku ko def war na koo tuub. Moo tax ci jeexul aaya bi nga gis fa inna Allaha xafurun rahim. Ñaareel bi, ki ko def, beneen masala, ki ko def, ki nga xam ne gëñ na, naka la gëñee? Ngëñ yi sharia yoonal ne kuy gëñ na gëñee noonu, wala ngëñ gu sharia tere xaraamal ko, ku ko gëñee it kazalika moom teewul dañ koy jàppee ilaaw rek. Kon ki gëñ ci anam gu sharia nangu, wala mu gëñ ci anam gu sharia xaraamal tere ku ci gëñ, teewul gëñ na ne soxnaam du sëy ak moom diir boo xam ne ëpp na 4 weer, naka lañ koy àttee daañ ci ñëw léegi. 4 weer yi it fuqahaa yi ne nañ mooy gor. Kon gor bu gëñal soxnaam ne ko du sëy ak moom feek nangami weer wala àpp bu kenn tuddul, loolu kooku moom moo tax ñuy wax. Waaye bu doon ab jaam day dellu ca genn wàllu gor rek, muy 2 weer, 2 weer.
Waaye imaam Malik nee na bu fekkee soxna si day nàmpal, waa ji gëñ ne soxna si dootuma sëy yow li fekk feraloo masalan wala li fekk diir bu ëpp 4 weer, dañuy xool lu tax mu gëñ loolu. Bu dee maslaa doom ji gis na ne ñàkk sëy ak moom moo gën ca doom ji ñu nàmpal, loolu tax mu def ko, loolu kenn du ko jàppee ak gëñoo. Bu dul loolu nag moo gëñ yëpp a yem. Léegi kii gëñal soxnaam ne du sëy ak moom diir bu toll noonu, diir bi mooy lu ëpp 4 weer. Bu dee 4 weer dong la yem ca wala matul 4 weer, loolu yoonu kenn nekkut ca. Donte waaja ma ngay def lu xaraam, diggante moo Yàlla na ko tuub jéggalu ko Yàlla. Bu ëppee 4 weer nag ci la ci sharia door a indi ay at, donte benn fan lu ko ëppee. Moo tax mu ne lilladina ñeel na ñi nga xam ne yuluuna dañuy gëñ, min ala yu ali ila an ila mooy gëñ, min nisaihim ci seen soxna. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci jigéen joo takkgul nga gëñ ne kii bés bu ma ko takkee du ma sëy ak moom abadan wala diir bu ëpp 4 weer, ndax loolu bés boo ko takkee ngëñ ga day taxaw wala ngëñ googu kontewul. Am ñu ne ngëñ googu kontewul ndax Yàlla yuluuna min nisaihim, gëñal seen soxna, kon bi ngay gëñ na fekk sa soxna la. Ñu ne ah kay ngëñ googu day konte, bés boo ko takkee rek doonte nekkuloon soxna jamono yee gëñ, bés boo ko takkee rek dugg na ci min nisaihim te ngëñ gi am na ba noppi. Kon li gën a wóor mooy doonte soxna si takk googu sequ leen dara, nga gëñ ne bés boo ko takkee doo sëy ak moom diir bu ëpp 4 weer, loola gëñ lay doon. Koo xam ne nag moom gëñul, daa toog rek bañ a sëy ak soxnaam diir bu ëpp 4 weer, kooka kenn du ko jàppee ku gëñoo, kenn du ko taxawal ci kanam yoon naan ko léeg laa, donte ne moom it bu fekkee amul benn ngànt ma ngay def lu xaraam. Léegi àttem nga ñoo moo nekk noonu. Ñu kon balaa àtt bi taxaw mooy aji gëñ ji diir ba mu gëñ ne du sëy ak soxna sa ëpp na 4 weer, wala utalu ko àpp ñu xaar ba mat 4 weer. Bu ëppee 4 weer wala bu muy gëñ tuddul benn àpp, bés bu 4 weer yi matee rek nañ ko taxawal ci kanam àttekat. Benn mu sëy ak soxna si te kafaara ngëñam, wala mu bañ a sëy ak soxna si te fase ko, fase mi daal di taxaw ci saasi. Kon gannaaw bu 4 weer yi matee, loolu it wuute la. Li may wax ni mooy mazhabu Malik. Am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne àpp bi waxuñu ëpp 4 weer, waaye bu matee 4 weer rek, Abu Xanifa radiyallahu anhu bu matee 4 weer doonte ci la yem, loolu gëñoo la, dañ koy taxawal mu sëy ak soxna si kafaara ngëñ ga wala mu fase ko. Bu dee ci mazhabu Malik nag bu matee 4 weer rek yem ci wala lu ko yées, loola àtt du ca am. Kon 4 weer day matal, lu ca nar a topp nag doonte benn fan la ñu door koo taxawal. Moo tax mu ne fa in faaw buñ delloo, buñ nangoo dellu sëy ak soxna sa, bu delloo ànd ak soxnaam, fa inna Allaha xafurun rahim. Bu lànkee bañ a dellu nag mooy wa in azamu, buñ dogoo ak talaaqa fase, buñ bañee dellu sëy ak soxna sa, la fa topp mooy fase. Waaja na fase, bu bañee fase na ko àttekat forcé, buñ ko forcé mu dëgër bopp na àttekat bi fase soxna sa, fase ma daal di tabbi. Wa in azamu, buñ dogoo at-talaaqa fase, fa inna Allaha naka Yàlla samiun aji dégg la, alimun aji xam la. Yàlla ku dégg la la ñuy wax, ku xam la lañu fas la ñuy yéene. Jàngoon nga nag ne bépp sëy bu tasee tribunal, bépp sëy bu àttekat tas, fay li mënu caa am. Amoon na sete bokk na ca masala bi. Kon ki gëñoon ci misaal ne du sëy ak soxnaam 5 weer wala 6, 4 weer yi mat ñu taxawal ko, mu lànk ne du sëy ak soxna sa, ñu fasaloo ko ba mu fase ko, wala àttekat forcé ko fase ko, soxna si jàpp idda, diirub 5 weer yam gëñoon wala 6 yam mat na te ndaw sax iddaam jeexagul, mën naa dem fayli soxnaam. Kon sëy bu tasee ci kanam àttekat rek fayli du ca am lu dul kii nga xam ne daa gëñoon matal diirub ngëñ te iddaay soxna sa jeexagul, wala ki ñàkkoon amul lum dundalee soxnaam ba tax àttekat tas sëy ba, soxna say iddoo iddaam matagul mu woomal man koo dundal, kooku mën naa fayli. Ñaar ñi dong la nag, bu dul ñaar ñi sëy bu tasee ci kanam àttekat rek fayli amu ca.
Wa in azamu, buñ dogoo atalaaqa fase, fa inna allah naka Yàlla samiun aji dégg la, aji dégg la la ñuy wax, alimun te aji xam la lañu fas ci seen xol. Mu ñëw ci yeneen àtte. Wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Ay àtte yu am solo ci wàllu fase. Borom bi tàmbalee ko ci wal mutallaqaatu, jigéen ñi ñu fase. Wal mutallaqaat mooy jigéen ñi nga xam ne awalan ay gor lañ. Kon waxuñu jaam yi, al mutallaqaat jigéeni gor yi moo tax ñuy wax, seen borom kër fase leen. Ñaareel bi, bañ leen di fase fekk na borom kër ga wéet ak ñoom, waaye xam nga ne soxna si waaji takk fase ko te wéetul ak moom benn yoon. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Kooku idda waru ko. Ki ñu fase qabla duxul, qabla al bina, kooku fase, kooku idda waru ko. Kon al mutallaqaatu fii danga koy déggee jigéen ja na nekk gor, na nekk koo xam ne it ki koy fase wéetoon naag moom. Ñooñu la Yàlla wax ne yatrabbas na, danañ muñandiku, danañ muñandiku bi anfusihinna ci seen bopp, nañu toog téye seen bopp, bu ñu sëy fenn, bu ñu waxaale ab sëy, salaasata quru, ñetti laab. Kon almutallaqaat la Yàlla wax, waaye alquran yeneen aaya moo ñu leeral ne mutallaqaat yi mooy almadxulu bihinna, waaye kiñ fase xabla duxul bokkul ci, ndax kooku alquran nee na kooku xedda waru ko. Gor ñi it moo tax ñuy wax, waaye bu doon jaam bu jigéen boroom këram fase ko, xiddaam mooy genn wàllu gor, xiddaam mooy genn wàllu gor. Waaw, ñetti laab nag, laab kenn mënu koo xaaj ci digg ba, moo tax kon bu dee jaam ñaari laab lay doon, ñaari laab. Wal mutallaqaatu yatarabasna, mi ngi noonu, dañuy muñandiku bi anfusihinna ci seen bopp salaasata quru in, ñetti laab. Al qaru, qaru bu la neexee dàmmu xaaf gi muy al quru ci luxa mooy firi at tuhru, laab, di firi it al xaydu muy mbërëg. Kon baat bi daa bokk ci kalimaat arabiya yi nga xam ne ay addaat lañ, day firi mbir di firi safaan ba. Xaru bu la neexee quru mooy jamono yi jigéen ji di laab, dereti mbërëg wala damu nifaas nekkul di génn ci moom. Day firi it jamono yi nga xam ne deret a ngi génn ci moom muy safaan ba. Moo tax fuqahaa yu wuute ci imaam Malik ak Shafii, ñoom ñu ne salaasatu xuru ñetti laab. Imaam Abu Xanifa ak imaam Ahmad ne salaasatu xuru ñetti mbërëg. Ab wuute la ci diggante ñeenti ngir yi, waaye li wér te wóor nag mooy li imaam Malik ak imaam Shafii wax ci masala bi mooy li wér. Lu tax boo delloo ci baat bi ci luxa arabiya, boo demee ci alqaamus, dafa wax ne alqaru day firi laab di firi mbërëg, waaye buñ ko dee jamu nangu na xuru, nangu aqra. Xuru bu firee laab ci lañ koy jamu xuru, kon xuru ñetti laab dong la. Aqra mooy firi ñetti mbërëg, bu firee xaydu mbërëg ci lañ koy jamu aqra. Yàlla lu mu wax salaasatu aqra wala salaasatu xuru, salaasatu xuru, kon ñetti laab. Waaw, wuuti bi dañ ko nangu ci baat bi day firi xaydu di firi toxru, waaye ca seen jamu ya boo bëggee xuru gi firi laab, xaru wala xuru gi firi laab, xuru nga koy jamoo. Kon salaasatu xuru ñetti laab, bay firi mbërëg aqra la. Loolu tax ci sharia xam nga ne dañuy tere terek xaraamal fase jigéen ci jamonoy mbërëg. Ku fase ci jamonoy mbërëg sax dañ lay forcer ci nga fayli ko ba mbërëg ma jeex mu laab, nga mën koo fase ci jamonoy laab boo ko bëggee fasewaat. Moo tax boo fasee jigéen mi ngi ci ak laab, bu demee ba gis mbërëg benn laab mat na, bu mbërëg ma jeexee mu nekkaat ci laab, saa bu gisee mbërëg ñaari laab mat na.
Mbërëg mi bu jeexee mu nekk ci ñetteelu laab, bés bu gisee mbërëg rek xidda ja daal dinay jeex, bu ko neexee sëyi faneen keneen takk fa. Loolu mooy ñetti laab. Loolu mooy ñetti laab. Ña ko firee ñetti mbërëg nag, kon bés bu gisee mbërëg foofu nga xam ne xiddaam jeex na, ni ñu ko waxee ni mbërëg mooma day dem ba jeex ba mu laabaat, foofu lay door a jeexee. Wala yaxillu du dagan lahunna ñeel soxna ya an yaktum na ñuy nëbbu maa la nga xam ne xalaqa bind na ko allahu Yàlla. Du dagan ñuy nëbbu li Yàlla bind fii arxaamihinna ci seen butitu njurukaay. Jigéen ji nag bu tolloo ci xidda moom moo war a leeral kañ la xiddaam di jeex, moom moo koy xam. Daganul ci jigéen muy nëbbu gannaaw bu nekkee ci xidda maa xalaqa allahu fi arxaamihinna, ndax ëmb na butitu njurukaayam doomanke, ndax ëmb na, ndax bu ëmbee ñett laa bi konteetul, bés bu amee doom rek la xiddaam di mat. Loolu danga ko jàng ca suuratu talaaq. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadana xamlahunna. Ku ëmb moom bés bu amee doom rek mooy xiddaam mat na. Kon bu dee ëmb na, na ko leeral balaa mu naan ñett laabam mat na, keneen di ko takk fekk mi ngi ëmb, wala mu naan ëmb na te fekk ëmbul, wala kon maa xalaqa Allahu fi arxaamihinna mën naa nekk doom, mën naa nekk deret, kañ la deret yi jeex ak kañ lay laab, yooyu da ko war a leeral. Daganul mu koy nëbbu di wax ne xiddaam mat na ngir bañ waaja fayli ko te fekk xiddaam matul, wala xidda ja jeex na bu yàgg bëgg waaja fayli ko rek muy wax ne xidda ja jeexagul, waaja di ko fayli di ko jëlaat te sëy bu waa du wér. Kon nay wax dëgg, leeral bu mu nëbbu. Bu dee xidda ja jeex na waaja bëgg ko dem ñaaniwaat ko ñu fasaat sëy ba takkaat ko. Bu dee xidda ja jeexagul nag da koy fayle rek, aajuwul fasaat. Kon wala yaxillu du dagan lahunna ñeel jigéen ña an yaktum na ñuy nëbbu maa xalaqa la bind allahu Yàlla fi arxaamihinna. Kon gis nga aaya baa ngi noonu muy aayatul idda, jigéen ji ñetti laab. Ndax jigéen ñëpp la? Déedéet, ki ëmb moom buñ ko fase woon tey mu am doom tey xiddaam jeex na tey. Bu amee doom suba xiddaam jeex na suba. Bu dee ëmb buy door a tàmbali jëm 8 weer ak 9 it xidda ja day yàgg ba noona rek. Am na jigéen ju ndawe lool ba tolloogul fu muy gisee mbërëg, ak safaanam mooy ki magee magee ba weesu naa gis mbërëg, ñooñu seen idda nu muy tollu 3 weer. Kon ñi nga xam ne ya isna min al mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhur wallahi lam yaxidna, ñi nga xam ne dañoo ndawee ba duñ mbërëgit, kon ña magee ba weesoo mbërëg ak ñi ndawee ba tollooguñ fu ñuy mbërëgee mënuñoo toog di xaar ñetti laab. Fa iddatuhunna salaasatu ashhur, 3 weer. Beneen xaaj ngi noonu. Kon ñi eddoo ñetti laab ni, beneen xaaj ba mooy ñi eddoo dañoo ëmb bi bés bu ñu amee doom seen idda jeex. Beneen bi mooy ñi eddoo 3 weer ngir du ñuy gis mbërëg, moo xam ndawee ko waral wala mage. Waaye des na keneen mooy ki nga xam ne mi ngi ci aas di gis baax, waaye nag feebar na ba mbërëgam yéex a ñëw, wala dafa am istixaada, xàmmeewul dereeti mbërëg mi ak damul istixaada, kon xamul kañ lay laab ak kañ lay amee mbërëg. Kooku xiddaam nu mu tellu 12 weer. Ndax day muñandiku 9 weer, 9 weer ndax lii gaar ko dana dañam déet. Bu 9 weer yi dañee jeexee te dañul, mu door a iddoo 3 weer, boo boonte lépp 12 weer la, 12 weer la ak ñaar. Waaw, li ñuy wax yépp nag nga xam ne bu dee ab jaam la moom buy gis mbërëg xiddaam mooy ñaari mbërëg. Jaam bi ndawee ba du gis mbërëg wala mu mage ba weesu ko, moom 3 weer lay doon, moo gor ñoo tolloo foofu. Bu ëmbee it kazaalika bés bu amee doom la. Kon ay àtte yu noonu ay leeral ci wàllu fase. Ndax li ñu war a xam mooy jigéen ji buñ ko fasee taxul buumuk sëyam dog, feeki xiddaam jeexagul ci anamu xidda guñ mën di wax ci xidda yi, feeki xiddaam jeexul bu waaj a faatoo dana ko donn, ndax waa ji borom këram la ba léegi. Feeki xiddaam jeexul moom bu faatoon Waaja dana ko donn ndax soxna la ci waaja ba léegi. Fekk xiddaam jeexul waaja mënta takk magam wala rakkam, ndax bu ko defee day jamu baynal uxtayni. Te bu xiddaam matee nag nga xam ne kon buumu sëy ba dog na, bu neexee waaja takk magam wala rakkam wala koo xam ne boole koog moom xaraamoon na. Bu fekkoon ne waaja ñeent soxna la amit, fase ca kenn, ndaw sa di xiddawu, feek xiddaam matul waaja du sañ a takk keneen, ndax bu takkee keneen kooku juróomeel lay doon, kii di xiddawu soxnaam la ba léegi. Moo tax foofu góor day xiddawu, feek xiddaay ndaw sa jeexul rek waaja it ma ngay xiddawu, ndax sañu la takk keneen muy nekk ab juróomeel. Atte yu mata xam la. Wala yaxillu lahunna, daganul ñeel jigéen ñi an yaktum na ñuy nëbbu maa xalaqa Allahu li Yàlla bind fi arxaam yi na ci seen roxum seen butitu njurukaay, maanaam ñuy nëbbu seen mbirum xidda, nañuy laaj boroom xam-xam yi di wax lu leer buñ leen laajee ndax seen xidda mat na wala matul, ñu leeral leen naka la ñuy xidda woo ak kañ lay jeex. In kunna buñ nekkee yu'min na di gëm billahi wal yawmil axir, buñ gëmee Yàlla gëm bés penc. Ku gëmul Yàlla gëmul bés penc nag mooy def lu ko soob. Wala jigéen ñu bari dañuy def lii Yàlla di tere, mooy di nëbbu seen mbirum xidda di ca wax lu amul. Léeg-léeg ñu fasa jigéen keneen takk ko ci diggante boo xam ne xiddaam jeexagul, biñ koy mayewaat jabari jàmbur la ba léegi, kañ koo may kooku amul soxna, ab sëy fasuwu fa, dañoo andi fo, dañoo andi njaalo, loolu lu xaraam la. Wala kuñ fase woon bu yàgg ba nga xam ne xiddaam jeex na mu lay ngir bëgg na waaj a jëlaat ko rek ne xidda ja jeexagul, waaj a ñëw di ko fayli te xidda ja jeex na bu yàgg mënatu koo fayli. Wa buulatuhunna seeni jëkkër, baaxlu mooy jëkkër, bu dee jabar baaxlatu, buulatu nag mooy jamu bi, jamu taksir la ci baaxlu. Wa buulatuhunna seeni jëkkër axaqu ñoo gën a yey bi raddihinna ci delloo leen fi daalika ci loolu. Wa buulatuhunna seeni jëkkër axaqu ñoo gën a yey, ñoo gën a yey bi raddihinna ci delloo leen fii daalika ci diirub xidd booba, feek xidd ja matul, in araadu buñ nammee ñoom jëkkër ya islaahan ak yéwénal. Ndaw si ñu fase xiddaam jeexagul daal mu juboowaat ak jëkkëram ñu delloo ko jëkkëram, looloo gën a yey ñu koy bàyyi xiddaam jeex ñu may ko beneen jàmbur. Bu xidda ja xasee jeex nag jëkkër ju njëkk ja ak jàmbur a ca yem. Waaw, ba tey li ñuy wax ni yépp nag mooy ci talaaq raja'i, talaaq raja'i, waaye am na talaaq boo xam ne baa in la. Waxoon naa la bépp sëy bu tasee tribunal ci kanam àttekat booba baa in la, bu dul ñaaree ñu génne woon foofu fay li mënu fa am. Waaje bu bëggee ndaw sax dem ñaaniwaat ñu fasaat ko rek. Am na boo xam ne moom batt la, batt mooy ba'da zawji dong la koy mën a takkaat, dañ ci ñëw. Am na passé mu ko gën a dee nga xam ne moom abadan amul ba'da zawji, abadan mënuñoo takkantewaat faw. Lu mel ni ñaar ñu li'aan, ñaar ñu rëbboo, amul ba'da zawji, amul lan, dootuñ mën a takkante abadal abidi. Wa bu'ulatuhunna seen jëkkër ya axaqu ñoo gën a yey bi raddihinna ci delloo leen fii zalika ci diirum xidda ba, in araadu buñ nammee islaahan ak yéwénal. Bu fekkee dañu leen bëgg a delloo ngir lor leen nag, yeyoowuñ loolu, loolu jaaduwul, nañ ko bàyyi bu xiddaam jeexee keneen takk ko. In araadu islaaha. Mu ne wala hunna ñeel na leen ñoom jigéen ña, ñeel na leen ca seen borom kër ya mislu alladi lu toll ni la nga xam ne alayhinna moo leen war, alayhinna moo leen war ñeel borom kër ya bil ma'rufi ci njëkk. Jigéen ji dafa am ay xàq yum ameel borom këram war ko koo jox, mooy alayhinna. Am ay droit yu ko borom këram war a jox, ay xuquuq, am na ay waajibaat yu ko war yu mu war a jox borom këram, waaye am na ay xuquuq muy ay xàq yu ko borom këram war a jox. Safaan bi borom kër gi it am na ay waajibaat yu ko war mu ameel ko soxnaam, am ay xuquuq yu ko soxnaam ameel, yépp ñoo tolloo. Moo tax Yàlla ne wala hunna ñeel na jigéen ña mislu alladi lu toll ni la nga xam ne alayhinna moo leen war. Am nañ ci ay xuquuq mislu alladi lu toll ni la nga xam ne alayhinna moo leen war ci ay waajibaat. Wala hunna xuquuq yooyu kan moo leen ko ameel? Wala hunna ay ala rijaali mislu alladi alayhinna, kan la ñu ameel waajibaat yi ba tey lir rijaali.
Bil ma'ruf, loolu ngay nattale. Wala hunna mislu alladi, wala hunna ala rijaali mislu alladi alayhinna lirrijaali bil ma'ruf. Wali rijaali ñeel na góor ña alayhinna ci seen kaw daraja. Loolu du taklif, Yàlla yëkkati na góor ña alayhinna ci kaw jigéen ñi daraja. Du caagee ne góor ñi dañoo gën jigéen ñi, góor moo gën jigéen, loolu wax ju yàqu la. Ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla, ki gën a baax, nay góor nay jigéen. Waaye kenn du jël aw xeet naan xeetu góor moo gën xeetu jigéen wala jigéen a gën góor, ay wax yu yàqu la. Kon fii lii taklif la, maanaam góor ñi Yàlla moo leen sas, bu takkante di am góor moo war a takk, góor mooy takk soxna, waaye du caagee ne soxna mooy takki borom kër. Góor mooy joxe can, mooy indi soxna këram, moo koy dëkkal, moo koy dundal, moo koy dëkkoor. Yooyu yëpp rek yoo xam ne Yàllaa ko ko sas, moo war ko amel soxna si. Bu soxna si feebaree moo ko war a faj, moo ko war a sàmm, war koo aar. Lu mu réere ci diine moo ko war a xamal, moo ko war a yar, war koo jubbanti. Kon wali rijaali alayhinna daraja. Waaye bu ko jàppee rek Yàlla nee na li rijaali alayhinna daraja, kon góor ñi daal ñoo war a yilif góor ñi, ñoo leen gën. Déedéet. Wallahu Yàlla azizun aji not la ci ak nguuram, xakimun aji xarañ la ci ay àtteem. At talaaqu fase marrataani ñaari yoon lay doon, amul ñett amul ñeent. At talaaqu marrataani, kon lu indi ñetti fase, lu fi indi ñetti fase yi fuqahaa yi jàngale. At talaaqu fase muñ mën a fayli, fase muñ mën a defar, fase mi nga xam ne du tee waa ji mën a jëlaat ndaw si, loolu marrataani ñaari yoon lay doon. Bu ko weesoo di ñett rek, fase ma kenn mënatu ko defar, fayli mënatu la am. Faw rek ndaw sa sëyiwaat faneen ba Yàlla dogal mu jógee fa, moo xam ka ko takkaat daa faatu wala da koo fase mu xeddaam mat, ci la koy waaji door maan takkaat. Loolu ñu tuddee ba'da zawji. Kon at talaaqu fase muñ mën a defar marrataani ñaari yoon lay doon. La njëkk lislaam ca jaahiliya, nit ki daan takk soxna, bu ko neexee fase, jëlaat, fasewaat, fasewaat 10 yoon, 20 yoon, 100 yoon, amul yemuwaay. Alquran ñëw tere loolu. Yoo xam ne benn waay moo ne woon soxnaam, yow daal laa aawiiki wala adaaki, duma la téye duma la bàyyi. Soxna si ne ko luy loolu nooy def? Mu ne ko dama lay fase, saa bu sa xedda di waaji jeex rek ma fayli la, bu ma la faylee fasewaat la, nga xeddoo waat ba xedda ji waaji jeex ma fayliwaat, bu ma faylee fasewaat, duma la téye duma la bàyyi, ngay sëy faneen. Soxna sa dem jàmbat ko Yonent sallallahu alayhi wasallam, ci la Yàlla wàccee at talaaqu marrataani, fase daal muñ mën a fayli marrataani ñaari yoon la. Fa imsaakun ak jàpp bi ma'rufin ci njekk, téye soxna si te ragal Yàlla ci moom, matal xàq ya nga ko amel, téye ko ci njekk. Boo ko mënul aw tasriixun wala boyal ko, mooy bàyyi ko mu dem, waaye bi ixsaanin ci ak rafetal. Fase sëy bu tas wërta yàq ak mbokk, wërta indi ak réeroo ak ñaawoo ak mbokk gu dog, ndax day nekk bi ixsaan. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis, inna Allaha kataba al ixsaana fi kulli shay, Yàlla dafa farataal rafetal ci lépp. Ba ca fa bu ngeen di rey sax na ngeen rey ci anam gu rafet, bu ngeen di rendi na rafet. Kon fa imsaakun jàpp soxna si téye ko bi ma'ruuf ci njekk, aw tasriix wala boyal ko, mooy fase ko bi ixsaan ci ak rafetal. Wala yaxillu du dagan lakum ñeel leen yéen góor ñi an taaxudu ngeen di jël shay'an dara mimma ca la nga xam ne aataytumuhunna dikkee woon ngeen ko. Daganul nga takk soxna ba fase ko di ko laaj fayal nangam la ma defaatoon ci yow danga moo ko fay. Déedéet, yow la nga jël ci moom mënoo koo delloo, kon la nga defoon ci moom bul ko ko laaj. Fase jigéen di ko topp xaalis day fay nangam, bala ko kenn takkaat na fay nangam. Loolu aada ju bon la, ju ñaaw la, yoo xam ne Alxuraan da koo tere. Wala yaxillu du dagan mukk Lakum ñeel leen an taaxudu ngeen di jël shay'an dara mimma ca la nga xam ne aataytumuhunna dikkee woon ngeen ko soxna ya, joxoon ngeen ko soxna ya. Moo xam yére yu ngeen leen jëndaloon, dund bu ngeen leen dundaloon, takkaay yu ngeen leen jëndaloon, xaalis bu ngeen leen mayoon, ay jumtukaay, ay portable, ay télé, ay rajo, lu mu mën di doon, daganul ngeen di ci jël dara. Lu dul nag benn masala bu tudd xulu, nga jàng ko xam ko. Xulu mooy soxna si moo bëgg génn ci sëy bi, du waajee ko fase, waaye soxna si daal moom moo bëgg, moo doyal, moo bëgg génn ci sëy bi, ne waaje dama lay fay nangam te nga wàcc ma. Loolu de bu neexee waaje mu ne ko waaw, wala boog loolu tuuti na, yokkal, dellool li ma defoon ci yow. Moo tax mu ne illaa an yaqaafa, lu dul dañoo ragal ñoom ñaari way dencante yi, allah yuqiima ci ñu bañ a taxawal xuduudallahi digali Yàlla. Lu dul dañoo ragal ne bu ñu àndee daal dañuy lorante, waaye fi leen Yàlla yem loo mënuñ faa yem, mënuñoo ànd ci njekk. Xuduudullahi fii mooy ñu ànd ci njekk. Fa in xiftum, bu ngeen ragalee allah yuqiima, fa in xiftum yéen mbokk yi, yéen kilifa yi, bu ngeen ragalee allah yuqiima ñu bañ a taxawal ñoom ñaari way dencante yi xuduudallah digali Yàlla, falaa junaaxa déet benn bàkkaar alayhima di leen war ñoom ñaari way dencante fii ma ca la nga xam ne iftadat jotoo na ko moom soxna sa bihi ci moom. Waaw, soxna si nga xam daal dem na ba bëggatu la sëy, bëgg a génn ci sëy ba, ne waa ji am nangam te wàcc ma, nangam jooja mën naa am la waaja dépassé woon ci moom la ko delloo, mën naa am lu ko ëpp la wala lu ko yées. Donte da koo nax am 100,000 yi te fase ma, waa ji tàllal loxo mu jox ko 5 dërëm wala ab dërëm, loolu xulxu la, fase ma tàbbi na. Moom it fase lay doon moo xam ne fay li mënu ca am, amul fay li. Xulxu moom nag bu amee wala bu bëggee am te lislaam yaate dañuy seet lu ko waral. Bu dee waaji day lor ndaw sax amel koy xàq yu mu ko war a jox, man ko koo jox, lànk bañ ko koo jox, sharia da koy forcé dellu nanguwaat la ndaw sa dépassé woon delloo ko te sëy ba tas. Kon na fekk rek soxna sa moom moo bëgg génn ci sëy ba, soxna sa bëgg génn ci sëy ba, waaye du càggee ne ay lor la. Tilka loolu xududullahi mooy digali Yàlla, mooy rëdd yi leen Yàlla rëddal ne bu leen ko jéggi, jëfee leen ko nii, bu leen paase fii, fala taxtaduha, bu leen ko jalgate. Wa man yataadda, képp kuy jalgati xududallahi digali Yàlla, fa ulaayika ñooñu di ko jalgati, hum ñoom azzaalimuun ñooy tooñkat ya. Kon daal xulxu mi ngi noonu, aaya bi leeral na ko, dagan na. Fala junaaha alayhima, waaja amul benn bàkkaar ci jël la ko ndaw sa jox, ndaw sa it amul benn bàkkaar ci joxe nangam pour ñu fase ko, lu mën a nekk la. Fala junaaha alayhima fi maftadat bihi. At-talaaqu marrataani, fase muñ mën a fayli ñaari yoon lay doon. Fa in talaqaha, bu ko fase waatee gannaaw ñaari yoon ya, fase woon na fayli, fasewaat fayli ñaari yoon. Fa in talaqaha, bu ko fasewaatee muy ñetti yoon, fala taxillu, soxna sa dootul dagan mukk lahu ñel waaja min ba'du gannaaw ga. Kañ ba kañ? Xatta tankixa, bam sëyali moom soxna si zawjan jëkkër xayrahu gudul jëkkëram ji. Kii mu mujj sëyal, fa in talaqaha, bés bu ko fasee wala mu faatu bàyyi ko fi, fala junaaha déet bàkkaar alayhima di leen war ñoom ñaar, mooy soxna si ak ko fase woon ñaari yoon, ñetti yoon, amuñu bàkkaar an yatrajaa ci ñu delloo wante, maanaam ci waaje takkaat ndaw si jëlaat ko. Loolu mooy ba'da zawji. Kon saa boo fasee jigéen ji fasewaat ko muy ñaari yoon, bés boo ko fasee ñetteelu fase, moom la Yàlla wax fa in talaqa, bés bu fasewaatee gannaaw ba mu ko fasee ñaari yoon mu fasewaat xaa soxna sa, fala taxillu, soxna si dootul dagan mukk la ñeel ko min ba'du gannaaw ga, xatta tankixa, lu dul daa sëyal zawjan jëkkër xayrahu judul moom, jëkkër ju mujj ji faatu bàyyi ko fi wala mu fase ko. Moo tax mu ne fa in talaqaha, bu ko jëkkër ju mujj ji fase, ndaw si bëgg delluwaat ci ku njëkk ko ka ko fase woon ñetti yoon, falaa junaaha alayhima, amuñ benn bàkkaar An yataraaja'a ci ñu delluwaat sëy. In zanna buñ njortoo an yuqiima ci ñu taxawal xududullah, buñ yaakaare ne danañ mën a taxawal xududullah, mooy waaja téye ko bi maaruf, ku ne di jox say morom, ku ne di jox sa morom xàq yam ko amel. Watil ko loolu xududullahi mooy digal Yàlla, yu bayyinuha dana ko leeral li qawmin ñeel nit ñoo xam ne ya'lamuun danañ xam. Waaw, ba'da zawji nag du am ak yëgoo. Waa ji fase soxnaam ñetti yoon bëgg koo takkaat, tax mu waxtaan ak xaritam wala benn waaye ne ko dimbali ma nga takkaat ko wàcc ko ngir ma mën koo jëlaat, loolu dafa xaraam. Bu ko defee it du tax nga mën koo jëlaat, du tax nga mën koo jëlaat. Moo tax bés bu ngeen ko defee dem ca waaja ne ko takk, damaa bëgg nga takkaat ko wàcc ko, damaa bëgg nga takk ko, boo ko wàccee ma mën koo jëlaat, yow yaa ngi def lu xaraam, ki ngay waxal waaja it mi ngi def lu xaraam. Ki ko takkaat ni it bu doon daa takk rek bàyyi te sëyul ak moom benn yoon, du tax nga mën koo jëlaat, faw mu sëy ak moom. Waaw, bu fekkee yëgoo gi nag ci ndaw sa la, maanaam du ki koy takkaat moom moo jublu ne naa ko takk wàcc ko ngir diw mën koo jëlaat, waaye ndaw si ci boppam moom moo bëgg a dellu ca ka ko fase ñetti fase, tax mu wutiwaat jëkkër faxe ba benn waaye takk ko ba sëy ak moom, mu ñaan ko baat ngir mën a delluwaat ca ka ko fase woon ñetti yoon, am na ca sañ-sañ, du ca jëlee benn bàkkaar te waaja dana ko mën a takkaat, muy ka ko fase woon ñetti fase. Wa tilka xududullahi yubayyinuha li qawmin ñel aw nit ñoo xam ne ya'lamuun. Yàlla dana leeral àtte yi ak digalam yi li qawmin ñel nit ñoo xam ne ya'lamuun danañu xam, danañ xam.